Jàngat bi ma ci am mooy gouvernement bi taxawuwaat ndaw ñi, yaa ngi dégg, ci formation, parce que mënuñu comprendre tam sa waay dëkk boo xam ne ay nit day jàng ba am ay diplôme ba pare nekk chômeur. Réew moo xam soo politiqueul kenn du la jël, nañu waxante dëgg. Sénégal branlon moo fi liggéey. Soo demee France, lu ñu lay laaj ban diplôme nga am, ñu jox la liggéey. Nga dem États-Unis, lan lay laaj, lan nga mën a liggéey. Mais Sénégal li fi am ñëpp xam nañ ko, kan moo ma booleeg yow moo fi am. Réew nag suy doxee noonu du baax. Day gis yow place bi nga xamante ni yaa ko mérito, duñ la ko jox, dem jox ko ko xam mérito wu ko, parce que lan, nijaayam mi ngi foofu wala papaam wala tantam wala yaayam moo fa nekk, am na fa loxo bu gudd, ñu dem teg ko fa, te li muy def sax maîtriser wu ko. Loolu mooy problème. Gouvernement bi fi mu war a taxaw, mu créer li ñuy wax ay emploi des jeunes, parce que emploi des jeunes bu ne woon 5000 jeunes la doon jël par an, li mu waxoon ba léegi sénégalais ñi ngi toog di xaar, gisuñu ko. Te réew mënoo ko développer sans jeunesse bi. Tey demal dëkk bu mel ni Fuuta, xoolal dex bi ni mu yaatoo. Jeune boo fa laaj lu mu lay wax, dama bëgg a voyage. Te tey dex boobu noonu bu ñu ko exploité, mën nañ fa bay loo xamante ni sénégalais yi ñëpp mën nañ ci jariñ, ñoom ñu am ci xaalis te duñ génn seen réew. Nga dem Saalum noonu, nga dem Bawol noonu, Kajoor, Siin, àll baa ngi fa, suuf baa ngi fi, yaatu na. Nañ bënd ay forage, former jeunes yi ci mbay mi, ñuy bay noor ak nawet, ñi am seen métier ñu jàppale leen, financer leen. Parce que mënu ma comprendre tey Sénégal ñu ne am na xaalis ay milliards tëdd fi ba pare ci benn côté rek lay féete, muy ñi politique. Il faut ñu yaatal affaire yi, décentraliser ko, suqali régions yi en même temps. Parce que Saalum Saalum yëpp bu ñu dawee ñëw Dakar, Bawol Bawol yëpp ñëw, Siin Siin yi ñëw, Kajoor Kajoor yi ñëw, Njàmbur Njàmbur yi ñëw, léegi kan mooy toogati ci dëkk yi? Parce que buñ suqali woon régions yi, ku ci nekk di nga toog fu nga dëkk nga liggéey te doo soxla ñëw Dakar. Mais tey boo gisee Dakar saturé, loolu la, régions yi fenn doxul. Tey boo dee góor wala nga nekk jigéen, nekk borom jom, doo xalaat a toog mukk di bàyyi sa famille ñuy souffrir. Da nga naan xaaral ma génn jaayante ji ko comme samay morom. Gouvernement bi ñoo la gën a xam fuy xasan, mais dañ ko nanguwul wokk. Loolu mooy wax bi. Jeunes yi tey am nañ seen i projet, bëgg nañ liggéey. Sénégal ku ne jeunesse bi bëggul liggéey, da ngay wax lu la neex. Tey ji gis nga ko ci marché ambulant yi fii, dañ ci gis koo xam li mu yor ci loxoom boo ko calculé matul 5000 francs. Gerte lay peese, peese sidéem, potu sidéem, peese potu kii sumpu. Ah, loolu yëpp bu ci nekk boo ko xoolee 4 pot wala 5 pot yi matul 5000 francs. Te tey da koy takk di wër ci dëkk bi di jaay mbuus 100 francs, muur fukki dërëm. Su xëyee ci lay fas yéene añ, fas yéene ci am lu mu denc, fas yéene ci yónni këram. Kooku tey bu gisoon salaire 100 000 wala 150 000, boo no kaay liggéey, day dem liggéey. Xaalis bi ñuy rënk lañ war a génnee jox ko jaam Yàlla ñu liggéey. Ñun ay sénégalais lañ, ak sénégalais nag ñëpp war a gis ci seen bopp ci réew mi. Yaa ngi dégg gaz, pétrole, lu ne nga koy dégg Sénégal, ba léegi Sénégal mënul avancer. Pour lan? Te nga am jeunesse bu conscient, bu jàng, bu nangoo liggéey, am jom. Koo ci gis wenn wax bu leer, dama bëgg a teral sama yaay, dama bëgg a teral sama papa, dama bëgg a yóbbu sama yaay màq. Xaalis bi ñuy jël di ko denc, di ko pasa pase, di ko dugal ci yu ñàkk fayda, fañ ko war a dugal luñ ko dul dugal. Nañ financer jeunes yi ñu liggéey. Jeunes yi bëgg nañ liggéey, mais bu waxee xale yi bëgguñ liggéey, ba xale yi bëgg nañ liggéey.
Ñu desandi ci rek teral waajur boobu, ndax jàppoo ne li ëpp ci seen.
Dafa am benn affaire bu am ba des, mooy li nga wax noonu, noonu la fa demee. Tey dafa am loo xamante ni duñ ko reprocher état. Ñun société bi suñu biir lañ koy reprocher, parce que tey ñun ñëpp ku ci nekk ndaw nga, sa kër boo fa mënta régler xorom lu ne di nga ko dégg. Nañ wax dëgg ci famille bi mu mën a doon. Bu njëkk da nga doon toll ci am soxna, sa nijaay moo lay may doomam, defal la li si war yëpp. Mais léegi boo yorul, boo demee sa kër nijaay, sa nijaay moo lay njëkk a dàq. Jàng de xale bi day jàng wala am na ku si waxoon. Parce que dañu dem ba toll foo xamante ne xaalis rek la ñuy dund. Réew nag suy doxee noonu musiba day am. Tey jii bu nekkee jeune nekk ci gàll bi, yoroo dara, lu ne di nga ko dégg, lu fa réer yow, lu fa réer yow lañ koy jéeñ. Taxawaalu kat nga, amoo jom, sa morom yi liggéey, doomu diw tekki na. Tey Yàlla dafa bind te yamalewul. Mën nga bokk ndey ak baay, taaw ba caat, caat kesey am. Am na loo xam ne yaa liggéeyu ndey, mais du liggéeyu ndey, jagle suñ borom la. Ndax suñ borom dafa wax ci Alxuraan: wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Wërsëgu doomu aadama ci suuf, man maa ko yor te man maa koy séddaleel sama bopp. Te nit ñi gisee tuñ foofu. Ñëpp dañoo bëgg doon kilo, mais liibar ak genn waa liibar ak 200 grammes mënut a ñàkk, fokk muy am. Ndax te famille day gis koo xam day am mën a jàppale ñëpp, du ko def. Li muy def di ko puukare woo ci famille bi, di wane ne man kese maa fi ne. Yow ci kër gi boo yorul kenn du soxla sa xalaat. Amoo jom, nangoo liggéey. Te day gis nit ku nangoo liggéey, xar mat ak gas pax ak mineebar, lu ne def na ko. Kooku bu doon xaalis rek kay may, day am xaalis. Mais suñ borom moo ko digalul loolu. Gis koo xam ne liggéey bu ñàkk solo lay liggéey, am ci ay milliards. Li fa lekk tam société bi ñu defarwaat, bàyyi di xas xale yi naan leen amoo jom. Nit bu góorgóorloo rek di taqale di jéem dara, nañ ko encouragé, naan ko góorgóorlu, gëmal na Yàlla dina baax. Mais tey da ngay gis ñu ne la voilà, diw dem na kaaw, tabax na kër gi, moom oto bi, xale jigéen ñi moom la ñuy topp, takk na jabar, may na ko 1 million, may na. Loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ni moo ñu gën a indil problème. Waaw.
Yow da ngay am 100 000 francs ba pare sa soxla nekk 500 000, nga bëgg na di nga ko def par force te amoo foo jëm. Il faut tamit parents ñuy comprendre xale yi. Man li ma gëmul mooy ku nangul def dara, mais kuy jéem ak métier bu mu mën di nekk nañ ko encouragé, jàppale ko, wax na ko gëmal di la baax. Waaye bu ñu leen gëmloo ne da nga war a dem kaaw rek pour am. Pourtant milliardaires yi ngay dégg Sénégal yëpp kenn du ci moodu moon, ñëpp Sénégal lañ ko liggéeyee, te pourtant war na mën a nekk. Mais nañ encadré jeunes yi, jàppale leen, ah dawal yërmande ci ñoom. Bu ko defee dinañ am xemmem teefu toog. Mais tant que defuñu ko, ah di leen bàyyi ñu ku nekk di dundee nu mu la neexee, kenn amul kenn du la jàpp, amoo benn soutien ci benn côté, da ngay naan xaaral gaal gaa ngi nii toog, xaaral ma dem. Te beneen affaire bu ñu ma ciy yokk tamit mooy tant que gaa yaa ngi def ay vidéo fële naan ñëw leen fii dafa dox, fii gaa yaa ngi liggéey, gaa yi dañuy dem. Il faut ñu arrêté yooyu ñoom tamit, parce que nekk foofu di yor sa vidéo di wax loolu neex naan ñëw leen fii, boo fi ñëwee mën nga am salaire 2 millions, 3 millions, man ci gaal gi laa jaar nangam saam, gaa yi di ko dégg, da ngay influencer yeneen gaa yi. Non si moo gën a dox ci benn côté rek, am na ñu fa nekk ñoo xam yaa leen tane, yoruñ dara. Man am naa copain bu fa ne barki démb ñu wax nee na ma fanaan naa 3 mois ci mbedd bi. Appartement bi mu bokkul nga xam da doon fay 200 euros la doon jox waa ji chaque weer, demoon na ba mënatu ko fay, waa ji génnee ko. Ba beneen copain bu mu nekkaloon Turquie moo ko booleeg benn xaritam mu nekk Milan, kookoo ko mujjee fataan na ko lu mat 6 mois ci la dooru génne foofu. Instant bi muy wax ak yow mi ngi Espagne. Mu ne ma bàyyi man 7 ans def naa ko Europe, bu doon li liggéey rek a fi may xaalis am naa fa xaalis. Mu ne ma aw ma kayit, aw ma xaalis. Bu doon ni ñoom ñi def vidéo yi ni ñu koy waxee noonu la fa demee, kon ba tey man ñibbisi naa. Dëgg la, ku nekk ak sa sens, ndax wërsëg yamul. Am na koo xam bu demee fee même pas 2 ans mën na réussir, am na koo xam mën na fa def 10 ans du am dara, parce que wërsëgam nekkul foofu. Nit nag da ngay làmbatu rek, des fois nga daj, des fois doo daj. Ñii dem nii bu dee 100 la, 10 ay réussir wala 20 réussir. Boo toogee fii ñii fii réussir, ñii duñ réussir, parce que àdduna moo demee noonu. Il faut que ñu xamee ko noonu. Waaye nag jërul jaay sa bakkan, tegu sa bopp ci géej gi di dem. Xam nañ ne nag képp ku koy def borom jom nga, borom fut nga, am nga looy bañ, am nga looy jom, moo tax nga jaayante pour dem. Parce que dem ci gaal yi tolluwaay kese la. Kii dem nag buñ ko galaamee, buñ ko xas, mais nañ xool cause bi lan moo tax muy dem. Loolu mooy affaire bi. Jàngoro balaa nga koy faj da ngay xool lan moo waral jàngoro ji nga door a faj loolu.